Boo bëggee étage, da ngay wàññi tuuti bëgg-bëgg àdduna.
Dëgg la.
Ndeysaan, maa ngi fàttali ko am na benn jour sama papa jamono googu noonu. Maa ngi soog a dugg écurie Waalo. Ma dem géej ànd ak sama xarit dem toog foofu. Bay 8 heures ci guddi yooyu ñu ñëwaat. Mu ne ma: "Yow di barki démb yaa ñëw toog fi naam da ngaa bëgg a nekk mbër." Mu ne ma: "Xanaa xamoo mbër boo ko bëggee doon, da ngay jaayanteeg sa bakkan."
Wala kulli haal. Moytu yu bari.
Nga neex neex àdduna lu bari da nga koy wàññi.
Waaw waaw waaw.
Di récupérer. Boo jógee entraînement ñëw tëdd nelaw.
Dëgg la de.
Boobu la ma mama di entraîné ba ma ñëwee du ma lekk. Dama ñëw tëdd ci dër.
Non, mama ba moom, mama ba moom.
Daf ma doon entraîné May tëdd ci fa Laay nekk di nelaw di nelaw di nelaw ba minuit ci laay jóg soog a jógee dem sangu ji, lekk tuuti dem tëdd nelaw.
Da ko daa entraîné ba booy bi bàyyi bàyyi. Day bàyyi carrément bàyyi.
Oh, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare
Amiin ci barke Yonent Yàlla Muhammad. Fi ñu tëjee nag mooy tey dañu nekk 8 mars, di bisu jigéen ñi, di bisu sunu yaay.
Ndeysaan.
Suma yaay jiitu na, sa yaay jiitu na, ñeneen seen yaay jiitu nañu. Bon, tey noo gisee li nga xamante ni mooy bés bi, sa yaay nga daa bokk ak moom 8 mars ñëw nga di ko teral, di ko tatagal, di ko sargal, toog ci wetam lu ma fekkee nga koy jox jus muy naan, nga koy teral, vraiment toog ci wetam di dalalu xamal ko ni ko: "Yaay, suma yaay, amul lu ma lay defal ci àdduna loo xamante ni si mën naa laa jot sa bànneex." Tey mu demee nii, loo yëg?
Ba sama 8 mars, ndeysaan.
Non, dafa yéeme.
Waaw.
C'est
Man waxum yaay moom bu ñu fay dugg rek.
Waaw.
Beneen affaire dafa ma yóbbu fu sori.
Dëgg la, ndeysaan.
Waaw, nañ ñaanal yaay yi fi des rek.
Dëgg la.
Yal na Yàlla guddal seeni fan.
Ndeysaan.
Waaw. Nit ku nekk nag bu sañee nag passé 8 mars ak sa yaay.
Sa waajur cey.
Waaw, nga passé ko ak moom.
Ndeysaan.
Ñaana ko Yàlla, Yàlla guddal fanam.
Wallaay dëgg la.
Mais comme lii la Yàlla dogal. Ah, dañ ciy sant Yàlla.
Sant Yàlla te xam ne dogalu Yàlla la.
Waaw.
Wallaay dëgg la.
Moom ay marchandise rek a fees ci digg bi.
Ndeysaan.
Fees ci àdduna bi.
Ndeysaan.
Ñëpp ay marchandise.
Dëgg la.
Bu ko soobee rek day jël benn marchandise am.
Rek yóbbu. Dëgg la.
Jooyal ba suba. Moo tax sama àdduna mënatuñ ma wax dara lu ma saf.
Dëgg la.
Moo tax gis nga jëmm ji.
Ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla xare.
Dama gisoon nga da ngeen a taqante woon, maanaam boo benn instant boo dee xool sax da nga yaakaar ni mère bi Lac de Guiers rek la jur.
Moom sama xarit la.
Ndax ni nga ko yërëmee ak ni mu la yërëmee. Man dama daa ñëw ci buntu kër bi dikk di laaj Lac de Guiers, mu ne ma Lat mi ngi ci biir, ma toog ci wetam ñuy waxtaan ba sama ñibbi jot, te yow doo yëg ni ñëw naa fi.
Si mère.
Nit ku baax la woon.
Trop.
Tey vraiment metti na quoi, ci ñun la sax laay wax, ndax man suma yaay dem na barki démb. Adduna dafa garaaw.
Waaye trop.
Ah.
Sama yaay moom beneen affaire, sama xarit la woon de.
Non, waxuma loolu, man kay xam naa loolu.
Sama xarit la woon, sama waay la.
C'est vrai.
Père, nañ changé sujet waay.
Non non Non, c'est vrai, c'est vrai, c'est vrai.
ci rek. Yaay yi fi des, Yàlla na Yàlla guddal seen fan.
Amin, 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 amin.
Waaw.
Amin, amin.
Yaay yi dem nag jiitu.
Amin, amin.
Fa ñu nekk Yàlla leen gënal fi ñu jóge.
Ndeysaan, ndeysaan, amin, amin.
Jeunesse moom, du ma taay di leen wax nañ fonkaat waajur rek.
Dëgg la.
Waaw, surtout waajur yi. Waajur moom ku ci bëgg a mucc ci lu bari, fonkal waajur yi.
Fi ñu daane la mooy lan ngay wax jeunesse bi ci dimension bi ñu toll, ci iri gi ñu leen di iri, mel ni dafa mel ni réer daf leen a dab, mel ni valeur, seeni valeur dafa tem ba kenn xamatul kii mooy kii. Comme yéen ay porteurs de voix ngeen, lan ngeen leen di wax ñu mën a gérer seen àdduna ci li nga xamante ni si tey mooy seen vie?
Ci ban côté?
Maanaam ci wàllu xeetu politique bi xew léegi ak ñàkkersa gi ci réew mi ak xawi sutura mag ñi, valeur yi dem na, kenn xamatul kii mooy kii, kenn respecté tul kii mooy kii. Comme yéen Yàlla dimbale na leen ba ay porteurs de voix ngeen, lan ngeen mën a jologanteeg xale yi ba ñu xam lan mooy waajur wala lan mooy kilifteef?
Waaw, xam nga Père Mbow, Sénégal moom wax fi day xaw a jafe tuuti.
Torop.
Ba tax na ñun am nañ fi ay rak. Am nañ fay mag. Am nañ fay nijaay, am nañ fay papa.
Kon donc képp koo xamante ne am nga njaboot, Yàlla may na la njaboot, war nga mën di toog di waxtaan ak sa doom.
Di communiquer ak ñoom.
Di waxtaan ak moom. Di ko wax ne lii la àdduna di doxee.
Dëgg la.
Teg leen fii seen tànk. Ngeen fexe def lu baax. Benn boo àdduna bi dafa jeex ba.
Dëgg la. Billaahi.
Kon donc ñëpp indiwaat seen xel.
Lu wér.
Gis nga réew mi, ku Yàlla tudd na moom moo ko yor, moo ko yor.
Ala kulli haal. Amul Jean, amul Paul.
Ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Bakkan yi fii dee nii bari na trop.
Mais seetu dañ bàyyi Te bàyyi wuñ ci xel.
Kenn xamul. Kenn xamul Kenn xamul lan mooy problème bi.
Lan mooy problème bi? Waaw.
Benn boobu.
Mais c'est grave.
Est-ce que nit ñi ñu ngi bàyyi xel ci Bakkan yi dem?
Bakkan. Bakkan, surtout bakkan.
Ay jamono boo déggee benn dee.
Moo bala nga koo déggati.
Boo ko déggee ni koñ bi mu am sax doo fa nangoo jaar.
Même wala boo fa dee jaare lekk sax doo ko def.
Léegi nag boo demee ba xool li kenn xamatul lan. Léegi bari na. Kenn àndul ak sa xel. Di wax jeunesse bi nañ góorgóorlu. Nañ góorgóorlu. Bu baax a baax a baax.
Dëgg la.
Xam ne àdduna amul solo.
Ndeysaan.
Waaw. Kenn ku nekk ci li nga nekk. Ci Yàlla def nga ànd ak moom. Bëgg ko rek te Yàlla tax.
Dëgg la.
Te bés bu jotee, nga sànnil ki nga war a sànnil.
Ndeysaan. Loolu ngay conseil xale yi. C'est très important.
Ñëpp ñu nekk ci jàmm.
Dëgg la.
Ñu ñaan ci dëkk bi am fi jàmm. Gouvernement bi tamit yërëm population.
C'est très important.
Sonn nañ. Bu ñu waxee ne xale yi sonn nañ, waxuñu lu am.
Dëgg la.
Ñëpp a sonn. Kon donc gouvernement bi na yërëm population.
Mais kon est-ce que yaakaaroo ni kon problème bi nga xamante ni moo posé wu ba xale yi bu ñuy dem ci catastrophe yooyu duñ ci bàyyi xel, est-ce que du gouvernement bi ñoom it amuñu ci part de responsabilité?
Waaw, moo tax ma ne lan na gouvernement bi yërëm Jeunesse Sénégal.
ndaw ñi. Bien sûr. Jàppale leen quand même.
Xam nga, jàppale leen ci lépp. Ci lan? Boo gisee tey dëkk bi rëb nii, bu kenn xëyee tey du am as ñaar dërëm bu muy indi.
Looloo jaaxal ñëpp.
jox ko Waajuram.
Wallaahi dëgg la.
Moo tax léegi boo gisee coow bu amee rek, ñii di dajji fi magasin yi, def naka su dul noonu.
Di ci Occasionné wu.
Ci occasion, waaw. Mais loolu ban sens la?
Amul sens.
Kon donc réew boo ko yoree, dimbali ndaw réew.
Waaw, surtout jeunesse moo yor réew.
Utal leen li nga xamante loolu la ñuy jafanoo pour di ci liggéey, di dem teral seen waajur. Mais loolu bu amul, dëkk bi day yëngatu.
Man jàpp naa ne bu amee jàmm am.
Bu loolu amee rek jàmm am.
Waaye
Fii nit ñi liggéey rek lañ bëgg. Mais kuy xëy suba ba ngoon nga teg sa barada kaas, naan ataay jeex na. Loolu ngay nekkee.
Te ataaya bi da nga koy da fu ne la nga ko koy liggéeyantee.
Mais day metti.
Waaye
Mais jeunesse bi lan la mooy problème bi? Nañ ubbil booy ay usine. Nañ leen ubbil ay usine.
Waay waay.
Ubbil leen fi ñuy nekk.
Te liggéey baa ngi fi.
Booy yi liggéey. Tool yi fii.
Surtout tool yi.
Ah, nit ñi liggéey, bu nit ñi liggéey ñoom ñëpp ku ci am xaalis di nga tal leneen lu dul dem xeex.
Non, doo ko doo da ngay dépassé foofu sax parce que da ngay am beneen idée léegi.
Léegi nag moom la daal affaire bi daal, ñun nañ ñaan Yàlla rek. Yàlla na fi Yàlla def jàmm.
Amin.
Sénégal gi fi jàmm rek moom moo fi xaj.
Amin.
Ndax kilifa yi fi tëdd, dañ fee ñaan jàmm, xeex jàmm ba jàmm am fi. Kon donc bu ñu jéem a dëpp jàmm.
Bu ñu jéem a jëpp jàmm. Looy tàggoo?
Di santaat bu baax a baax a baax. Di la sant, di la gërëm. Di santaat waa Géejawaay. Di sant DJ Yves.
DJ Yves.
Waaw, sama fans bi. Man moom du ma taay di ko wax.
Ndeysaan.
Waaw, ñëpp nañu xam DJ Yves mooy sama fans. Waaw, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amin, amin.
Yàlla may ko wér ak gudd fan.
Amin.
Defal la ko yow tamit. Defal ko képp kuy bëgg la.
Li nga may nar a sant yëpp da nga koy booleeg rek joxal ma ko DJ Yves.
Waaw, non, moom sincèrement parler ay émission am nii.
Dafa am fu ma teg.
Fa ma koy kal kay.
Waaw.
Ci YouTube bi kay fa laa koy kal.
Rek.
Heure bu ma gisee may toog di ko digg ba affaire bi jeex tàkk. Sama connexion na jeex sax.
Wallaay dëgg la, ndokk ko.
Waaw, vraiment mu nekk nit ku baax tamit ah. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla guddal fan.
Amin, amin, amin.
Itam yombul.
Amin, wallaay.
Mënoon a toog plateau bi.
Ndeysaan.
Na la déggee ñëw plateau.
Wallaay dëgg. Wallaay dëgg la.
Boobaa tam dama ko defal ndax maam cofeel ci moom.
Wallaay. Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Te loolu weesul dina am incha Allah.
Wallaay Loolu la bëgg sax.
Dinaa bokk ak moom plateau.
Loolu kay la bëgg sax.
Neexee Yàlla incha Allah.
Kay bi ñu ñëw la ma naan.
Waaw.
Père boobu te ngaa wax sa waay bu mënee ñëw plateau, ma ne ko loolu méttiwul.
Non, plateau dina am incha Allah.
Tam loolu méttiwul.
Kooku moom bu ko waxul sax man dinaa ko def.
Wallaay, wallaay, plateau day am.
Incha Allah, bu neexee Waaw, vraiment di kontaan trop trop seen teewaay bi.
Plateau day am.
Di ñaanal Yàlla, Yàlla def jàmm ci Sénégal.
Amin, amin ci barke Yonent bi.
Surtout jàmm.
Amin.
Jàmm bu fi amee rek jàmm.
Jaboot jàmmooy mbokkam.
Waaw. Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Yi nga xam ne muy ñëw am na muy élection yeeg yooyu yëpp. Ñëpp ànd ak seen xel.
Amin.
Ñu xam ne ku Yàlla teg moom teg na ko pare.
Dëgg la, Yàlla noppi na.
Kenn Yàlla noppi na bu yàgg.
Yàlla noppi na.
Mais tamit yàlla na fi Yàlla def jàmm Sénégal.
Amin, amin.
Waaw, di sant ñëpp. Di sant sama soxna, sama papa.
Ah, di ak Moussa sa waa ji.
Waaw, sama.
Moussa dama ko gëj a dégg.
Moussa mu ngi Itali.
Ndeysaan.
Waaw, ak sama rakk. Ñoom Mamo, Issa, Ahmed. Xam nga, ñoom Mara, Tons.
Tons, waaw.
Bodi.
Ay Tons doorkat bi.
Waaw, Tons. Bodi Ababa. Waaw, ñu ngi ziar ñëpp, ah, waa film bi ah.
Ndeysaan.
Bàyyiwuñu kenn.
Ak Dof.
Waaw.
Dof sa waa ji.
Waaw, Dof moom.
Ndeysaan.
Fan moom mu ngi ci poulailler bi.
Waaw.
Waaw, fan yi moom ay ginaar a ko sonal.
Ndeysaan, ndeysaan.
Day xëy di wax naan ko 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 te xam doo comprendre lu ko dal noonu.
Wallaay dëgg la, jërëjëf.
Merci beaucoup.
Kooku mooy Lac de Guiers. Tey moom lañ jël si woon fii nga xamante ni mooy këram. Macha Allahu taala, waxtaan nañ ci lu ne nag, mu ubbil ñu ay portam, macha Allah, yombalal ñu ko, ñu wax ak moom ci façon bu ne. Dugg nañ ci wàllu làmb, jóge fa dugg ci culture, mais ban fa jógee dugg nañ ci li nga xamante ni moo xew ci réew mi ci wàllu jeunesse. Lim ci wax nag, àdduna bépp dégg nañ ko. Gouvernement bi, na ngeen def tout pour jéem a yërëm xale yi, waaye xale yi na ngeen am discipline, xam ni yi réew mi seen réew la. Bu ngeen ko yàqee, yàqalu ngeen ko kenn, seen bopp ngeen ko yàqal. Rawatina nag stade bi nga xamante ni si tey muy bijou boo xamante ni ay milliards, milliards, milliards lañ ci def. Lee ñu def ne jël sees yi dajji sànni nit ñi, xaañ nit ñi ci lu dul loo xamante ni si ñaari ndam mooy dugg, waaye benn génn. Ala kulli xaal fokk defet am. Sa Thiès day daanu wala Reug Reug daanu, mais lan moo tax ku ci daanu ni yow il faut nga yàq wala nga déconner soog a am lu la neex? Mais loolu du yëf nit. Dama bëgg rek ngeen xam ni yëf yi ñoo ko moom. Di gërëm ñëpp, di gërëm suma DG DJ Yves, maa ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Liggéey bi rafet na, macha Allah taala. Man su ma ànd ak yow di liggéey, du ma sonn, du ma tàyyi. Barki Serigne Babacar Sy, léegi lañ may woo naa ma maam góor ju baay man leen man fu liggéey taxawee xooluma leneen, gisuma leneen, parce que liggéey laa xam. Yàlla na ñëpp am jàmm.
Amiin.
Merci.
Grand, naka mu?
Waaye bëgg de.